Di nuyu kilifay dëkk bi yëpp, di beral nuyoo. Macha Allah, am na solo, mais il faut que ñu comprendre ne dafa guddi. Benn beneen bi ci des, dëkk bi neexul. Ñaar yooyu dagee nag moo tax daanaka programme bi, comme ni ko Habib waxee, waaj nañ ko, waajati ko, dem nañ ba xalaat ne quartier bu nekk dañuy dajee ci benn kër responsable, ñu fekk leen fa, saafuwante ak ñoom, wax ak ñoom, dañuy wax ak ñoom, dem. Finalement ñu gis ne ñu jàpp ne quartier yëpp nga wër leen ci benn guddi du yomb. Yaakaar naa ne ci la ñu mujj xalaat ne nañu fexe dagale ñëpp ci digg dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi saafuwante la, mais du question que dañuy ñëw di leen ñaax naan leen bu dimanche bu ngeen demee na ngeen ñu woteel. Loolu man bokkul ci li ma leen di wax, parce que xam naa ne da ngeen ko def. Loolu bokkul ci li tax moo woo leen, ndax dama gëm ne rek Bamba dafa nekk dëkk bu am solo boo xam ne ñun fi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo. Lépp lu ñu am ci teraanga, Bamba lañ koy indi. Yàlla def ñu amoon ay guddi yoo xam ne Bamba dafa rafle woon leader. Leader, da ngeen may déglu. Leader la Bamba rafle woon. Lan mooy leader? Mooy koo xam ne bu la askan bi yaakaaree fal la, boo demee dag leen di xeexal. Loolu mooy leader. Yàlla def sutura, ñu indi président Macky Sall ci digg dëkk bi. Booba dimbu am na benn dimbu bu tolloon fii. Keroog bi fi président Macky Sall ñëwee, man maa wax ci turu jeunesse su Bamba, turu jigéen ñi. Keroog maam Sall Ndiaye mii moo ci wax. Suur boobu fekk na peut-être am na benn groupe électrogène bu fi nekkoon boo xam ne moo raw màggat mu yox yox. Keroog bi may wax ak président, maa ngi naan ko: monsieur le président de la république, ñu ngi lay ñaanal ci datu le 26 février 2012 nga nekk président de la république du Sénégal, su fekkee ne yéen a ngi fàttaliku. Mais soo ko nekkee, Bamba Thialène dafa am feebar. Feebar bi ñu am mooy boo jaaree ci yoonu Koumpentoum dem ba jógee Bamba dem ba Koumpentoum, yaakaar naa ne soo yeggee hôpital dina am ci yow wàll. Li bokkoon na ci la ma ko wax. Groupe bii nekk fi ñu tuddee ko courant, suñ jigéen ñi buñ fóotee ci fiilu courant yi ci la ñuy weer seen yére yi. Yaakaar naa ne lii bokkoon na ci lañ ko wax. Politique nag, li ci am solo mooy soo dëkkee ci dëkk, nga nekk koo xam ne da ngay am xel ba pare di xalaat, di jëriñoo sa xel. Ndax nag bu ñu fàtte ne am na ci loo xam ne bëgguma sax mu nekk loo xam ne dañ ciy débat, ndax tolloon na ak jamono am na ay communes yu fi nekk, ay communes rurales yu fi nekk yoo xam ne dañ doon diirante mbagg ak Bamba Thialène. Ñoom ñu am yoon, Bamba amul yoon. Ñu am yeneen activité de développement yoo xam ne Bamba daf ko soxla, amu ko. Mais yaakaar naa ne tey ci biir département bi déggu leen benn commune buy concurrencer ak Bamba Thialène. Loolu dafa am solo pour ñu wax. Xëy na bala ma sori ci débat bi, damay nuyu au passage principal Abdoul Khadir Dione, di nuyu monsieur Ngom, di nuyu responsable yi ma àndal yépp, jeunesse bi, entourage politique bi. Ñooñu dama leen di féliciter, di leen encourager, parce que dañu am coono. Ku dégg ni may waxee xam ne dañu sonn, ndax 15 fan boo xëyee ba génn Bamba Thialène, bala ngaa ñibbisi minuit, 1 heure du matin, 2 heures, bala maa tëdd ci lal 3 heures du matin, ndeg téléphone yi. Boo xëyee loo naajee naajee jóg 8 heures, 9 heures di nga jóg, parce que am na feneen fu lay xaar. Loolu bu kenn xalaat ne li tax ñu ciy dar bari pour suñu teraanga bopp la. Dëgg la, bu teraanga bi ñëwee danañ ci am de, mais dama jàpp ne bu dee 100 la, 80 % yi wala 90 % yi pour département bi la, askan bi. Yooyu il faut que ñu bàyyi ko xel. Politique nag, boo koy def ci gox, surtout gox boo xam ne ndeysaan fii ñu taxaw di Bamba, nga xam ne dëkku Alaaji Ibrahima Ndiaye la, sanc dëkk bi 1949, àndoon ci ak suñuy kilifa. Toujours dama koy wax, mais bu may wax nit ñi duñ ma dégg. Dafa am ci loo xam ne il faut que nit ñi nangu ne liggéeyu mag ñi la, personne mënu ko yàq.
Incha Allahu rabbi ngeen yóbbu ma Assemblée nationale. Am na ci ñoo xam ne biñ koy gént booba demaguñ élection locale. Mën naa tudd seen tur, mais du ma ko tudd. Bi may tëdd di gént, ñu may fëgg naan ma jugal dem jàngi tubaab. Wax laa leen di wax de.
Njaay Njaay Jatta Njaay Njaay.
Yooyu man ci façon yooyu laay waxee ak yéen tey, parce que li tax ma leen koy wax mooy dama gëm ne Bamba Bamba la, Bamba Bamba la. Kilifa yi dañ ko sanc, kenn ku nekk matoon li nga doon, nangul kenn muy ki sanc dëkk bi di Alaaji Ibrahima Ndiaye. Lu mu joxoñ balaa wàccee baaraamam, ñem bokkaloon nekk ci dëkk bi def loolu. Ñu ñaan ci ñaan yoo xam ne